Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel bu baax, di leen dalal jàmm ci sunu chaîne, di leen wax ngeen di abonné, di partage vidéo yi, ndaxte am na solo lool. Ñu ngi gërëm nag képp kuy seetaan vidéo bi ak képp ku nga xamante ni partagé na ko ak képp kuy abonné. Macha Allah nag, tey dañuy ñëw wax ci affaire bu nga xamante ni sonal na ñu bëree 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 bëri. Ñu bëri ñu ngi koy def, mënuñu ko bàyyi. Ñu bëri ñu ngi koy bëgg a def, fépp fu ñu toog seen xel da ci nekk. Lépp lu ñuy def, loolu lañu njëkk xalaat, muy fowee sa bopp, wala comme ni ko français di waxee, muy masturbation. Nekk la nga xamante ne nag day dal jeunesse yu bëree bëree bëri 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 bëri. Day dal góor ñi, di dal jigéen ñi. Góor ñi nag ni ñu ko defee ak jigéen ni ñu ko defee du benn, mais nekk na li nga xamante ni dalay yàqal sa aduna. Boo koy xel di def, day détruire sa esprit bi quoi. Maanaam ni ngay xalaatee, ni nga doon xalaatee bu njëkk ak ni ngay xalaatee dootu léegi, dootu benn. Léegi lépp looy def rek, sa xel si loolu lay dem. Macha Allah nag, dañ leen di ñëw jox beneen astuce bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy essayé. Macha Allah, ñu ngi ko doon wax, ñëpp ñu ngi ko doon def, te ñu ngi woo naan gis nañ ci résultat. Moo tax ñu ne xañ ñëw génne secret boobu noonu, parce que secret boo ko weeru rek du mën a faj kenn. Macha Allah, secret bi nag lu muy demee mooy bu nekkee da ngay faral di fowee sa bopp chaque jour, te fowee sa bopp nekk na li nga xamante ni dalay yàqal sa aduna. Ne képp ku koy def, boo ko bëggee bàyyi rek, soo ko bëggee bàyyi rek, na nga déglu lii nii, vidéo bi nii. Macha Allah nag, ngeen fexe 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 ba ñëpp jot ci, parce que masturbation nekk na li nga xamante ni kenn du ko wax keneen. Léegi nag boo koy xel di partager, ku si nekk rek dina jéem a cliquer pour jéem koo bàyyi, parce que ñëpp a ko bëgg a bàyyi. Képp ku koy def, da nga ko bëgg a bàyyi. Nekk na li nga xamante ni dalay yàqal, dalay yàqal. Macha Allah nag, tey dañoo ñëwoon indi leen secret bu gaaw a gaaw a gaaw si bàyyi masturbation, si bàyyi fooy sa bopp. Déglu ma, boo nekkee góor wala nga nekk jigéen, déglu ma fi bu baax. Lii boo ko defee, incha Allahu rabi, secret bi dina la dimbali ba nga mën a bàyyi di fowee sa bopp. Nañ ci def nag ay vidéo yu bëree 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 bëri, parce que ñu si bëri, maanaam il faut ñuy xel di essayer, di essayer ba dal si. Maanaam am na ñoo xamante ne bu ñu defee secret bi nii mën nañ see avancer, am ñoo xamante ne mënuñ si avancer. Léegi de ce fait lu ma tax ñuy def vidéo yu bëri, mais bi moom nekk na bi nga xamante ni dafa efficace, efficace lool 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 pour mën a tàggale ko ak fowee sa bopp. Da ngay jënd mooy citron, citron quoi, citron mooy limon. Limon ngay jënd, limon bu bees quoi, limon bi nga xamante ni si marché nga dem jëndee ko foofu noonu. Benn limon rek baax na, benn limon rek. Boo jëndee benn limon bi, da ngay ñëw toog, nga wut puso, ngay wut wala pont, puso wala ngay wut wala pont. Boo ñëwee nga toog, mooy aiguille quoi, aiguille ngay wut, nga toog. Boo toogee mooy si lii bi, mooy si limon bi, si bopp bi, fa bopp bi nekk, fu ñu ko wittee, si fa bopp bi nekk. Xam nga limon dem bopp foofu noonu ngay sëgg nga wax. Bu nekkee yow góor nga, par exemple yaa ngi tudd Laay, da ngay sëgg si limon bi nga wax laay, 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 laay ba muy quatre fois. Nga wax: lépp lu may def loolu jëf ju ñaaw bii nii, lépp lu may def loolu may fawee sama bopp, na génn si man. Lépp li nga xamante ni mi ngi may dal si lu bon lii nii, na génn si man. Lépp lu may def loolu lii nii, na génn si man. Sama xel bi si li mu nekk nii nii, Yàlla na si génn. Sama xel Yàlla na génn si lii, si jëf ju ñaaw bii nii. Yàlla na ma Yàlla tàggalikoog lii nii. Mooy bu nekkee góor nga, ñeenti yoon nga koy def. Boo defee ñeenti yoon, boo waxee ñeenti yoon sa tur si limon ba, si bopp limon ba, nga wax noonu, nga ne yàlla na ma Yàlla tàkkaleeg lii may def loo lii, jëf ju bon bii may def nii, yàlla na ma ko Yàlla tàkkale ko, muy masturbation, muy fowee sama bopp, yàlla na ma ko Yàlla tàkkale ko, tàggale ko lii nii. Nga jël puso bi, mooy aiguille bi quoi, nga jël ko, nga bës ko, nga jam ko fi nga doon wax na si bopp bi, nga fi bopp, si bopp lii limon bi nga koy jam ba mu dugg ba si biir, ba bopp puso bi dugg ba si biir. Xanaa nag puso yu ñaar ñaar dërëm la doon wala yu dërëm rek. Nga bës ko ba si biir, ba bopp puso bi dugg ba si biir limon bi. Soo paree nga jël limon bi, sa mat la, sa ron mat la, nga jël ko, nga def ko sa ron mat la, nga tëdd fi nga tëdd noonu rek, sa ron mat la rek nga koy def. Fa nga koy bàyyi, fa nga koy bàyyi, fa nga koy bàyyi ba limon bi wow koŋ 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 koŋ. Gis nga limon bi ni muy dem, ni muy wàññeekoo di wàññeeko bay wow, noonu la affaire bi di dañee ci yow, di deñ ci yow, di deñ ci yow ba jeex tàkk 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 tàkk. De ce fait sa xel dootul nekkati sax ci affaire fowee sa bopp wala sa ay affaire masturbation, doo si nekkati. Sa xel si leneen lay nekk, parce que masturbation day détruire sa xel bi. Léegi nag góor moom partie boobu noonu. Boo nekkee jigéen nag, boo jëndee limon ba pare.
Da ngay ñëw, da ngay toog nga si bopp limon bi, mooy fii fi nga ko wutee noonu, day am bopp limon, day am bopp. Nga wax fa sa tur ba muy juróom-ñaari yoon, sept fois. Par exemple tey boo tuddee Ami, nga wax Ami, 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 Ami ba muy sept fois. Da nga segg si bopp limon bi, nga wax Ami. Xam nga damay explication yi pour mu gën a leer la quoi. Ba muy sept fois nga wax lépp lu may def loolu, jëf ju ñaaw bii nii mooy fowee sama bopp, lépp lu ma koy def loo, yàlla naa tàggale ko ak moom abadan day man, yàlla naa si pare, yàlla nekk li nga xamante ni dama si pare mu jig ma. Macha Allah. Loolu noonu boo ko defee boo paree, nga jël égo bi nga jam ko si boppu limon bi ba mu dugg ba si biir puso bi day, da nga koy jam si bopp limon bi ba mu dugg ba si biir a biir, ba bopp puso bi du feeñati. Ah, nga xam ni baax na. Léegi fi ngay tëdd sa lal bi, nga dem def ko si ron lal bi, maanaam si ron matelas bi quoi nga koy def. Yow fi ngay xale tëdd nga koy def. Boo ko defee foofu nag ba mu nga bàyyi ko ba mu wow koŋ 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 koŋ, nga bàyyi ko ni nga bàyyee ba muy wow noonu, noonu la affaire bi di wàcce si yow. Affaire jëf ju bon boobu ni di fowee sa bopp si lay wàcce si yow, noonu lay dañee si yow abadan day man dootu ñëwati. Mais nag bu ko kenn dugal dem di chaque suba nga ñëw xool di ndax wow na wala wowul, bàyyi ko foofu, fàtte ko. Ni nga koy fàtte noonu, noonu la affaire bi di génnee si yow. Mais bu si sa xel nekkati, boo ko defee foofu, bàyyi ko foofu noonu, nga fàtte ko, na génn sa xel. Mais parce que boo ko laalatee rek da ngay defaat beneen, doo waroo ko laal. Noonu la demee nag. Léegi nag noonu nga koy def, dem jëkk ko sa ron lal bi, nga bàyyi ko foofu noonu ba mu wow koŋ koŋ koŋ, bu ko laal, bu sax sa xel nekk. Waaw, nit yi naan ma laal ko wala ma bañ koo laal wala ma xool ndax wow na wala wowul, bàyyi leen foofu noonu, bu wooyee di nga sa xam dara. Waaw, loolu moo nekkoon secret bi pour arrêter masturber wu, fowee sa bopp. Loolu moo nekkoon secret bi. Mu nekkoon nag wax nag ci en français. Pour arrêter la masturbation féminine ou bien masculine, tu vas acheter un citron fraîche. Ce citron fraîche là, tu vas acheter encore un aigu et tu vas parler sur le citron. Si tu es un garçon, tu vas parler quatre fois ton nom sur le citron. Après, tu dis: l'esprit qui me pousse à faire ça, à faire la masturbation, je veux que cet esprit dégage de chez moi. Vite, aussi, il ne revient jamais. Après, tu vas prendre l'aigu et aussi tu vas le mettre sur le citron jusqu'à que l'aigu entre dans le citron. Après, tu prends ce citron, tu le mets sous ton lit et tu le laisses là-bas. Si toi, tu es une fille et tu peux arrêter de faire la masturbation féminine, tu vas faire aussi la même chose. Mais ici, ton nom, tu vas le prononcer sur le citron sept fois. Tu vas pas, si tu es une fille, tu vas parler ton nom sept fois sur le citron. Après, tu vas prendre l'aigu, tu le mets sur le citron, quoi. Après, tu le mets sous ton lit et tu le laisses là-bas. Jusqu'à des moments, jusqu'à beaucoup de jours, quoi. Plusieurs jours ou bien plusieurs mois. Après, tu vas voir que tout est fini, quoi, sur la masturbation. Tu es fini. Aussi, la masturbation va sortir sur toi, quoi. L'esprit qui te pousse à te masturber va sortir sur toi, quoi. C'était ça le secret. Abonnez-vous aussi.